Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, murid yi, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi tooge jotaayu Serigne Touba tey ci ko suuf, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mu àggale mboolem mébét ak naal yi nga xam ne dara génnu ci lislaam, dara génnu ci liggéey Serigne Touba. Ndax ku ko gis démb, gis ko barki démb, xam xaala bi mu toll, yow sax danga koy ñëwentu ba da ngay fàtte lépp faf ngir itteel gi mu ko itteel. Barki démb ci guddi, keroog ba fi ndawal nguur gi di ñëw, maam Thierno Sëriñ Moussa Bachir la yónni ne ko demal toogal ma fa, bu noppee rek lu mu guddi guddi na nga ànd ak Bachir ñëw fekk ma fii, ndax lii mën a toxaar. Ñoom ñu guddee, ma yërëm ko ci coono bi, ma ne kon bu ma xëyee rek dinaa ñëw. Ba ma agsee ci la ndigal lii juddoo, ma fekk ndax sëñ bi xam naa ko bu baax, fekk naa ko ci xaal boo xam ne gëj naa ko gisoon noonu, wallaahi azim, ngir yërmande ak yërëm gum yërëm nit ñi ba àgg ci ëpp. Kon dañ ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax waxtu woo ko ñaanalee dinaa la man de sama dund gu doyuma ko dara lu may liggéey Sëñ Tuubaa. Bu ma mënta liggéey Sëñ Tuubaa rek jërëtul ma di fi toog. Kon moom fa mu toll ku ko xam, man nag am naa tuuti tawfeex ju ma Yàlla xamal ci moom. Waxtu ne dama naa leen mbégum Sëñ Muntaxaa ne moom a gën a meram. Lim may séddi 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 ci boppam, du ma jooy moom ci xalaat. Bala ma ko wax dara dama naan ko, bu ma laajee ci mbir dama naan ko jox ma sa xalaat ba noppi. Bu ma joxee sama xalaat, bu ma amoon junni xalaat ma bàyyi ko. Talam xalaat it ci la ndam lay nekk. Loolu moom dund naa ko, dundati ko. Moo tax lu mu doon dama naa ko jox ma sa xalaat ba noppi. Bu ma joxee xalaat nag ma door a génn xalaat. Te xam naa ne loolee ci Sëñ Tuubaa lay jógee. Lii nag Yàllaa ko def, suñu borom moo xam li muy def ci ay dogalam ak i nattoom. Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekk, nattu daana ko dal, nattu bu rëy boo xam ne kenn attunu ko, mu dékkul ko ñëpp, dékkul ko xeet yëpp. Sëriñ Saliou daana nettali, mas naa dégg ci làmmiñam mu wax ne bis de am na koo xam ne daa yërëm sëñ bi ci nattu bi, ndax diis na ba sëñ bi mënta ju fi mu tëdd lu dul waxtu julli, mais ca te ñoo tegge woon nattu bi teg ko ci man. Fi mu ko xalaate rek daanaka moom bakkanam fekke ko. Ba sëñ bi jógee ñoo xool sëñ bi ne moom de dafa bari solo, waaye lii de lu toll ne daratu nit attanu ko ci. Kon ku fi nekkal Sëñ Tuubaa war nañu xam bu baax mooy kan ak li mu doon, rawat na moom mi fi nekk. Nit nag dafa baaxoo lépp lu muy jamonoon teel ba ci yonente yi, ba ci sëriñ bi ñu nekk moom ci njariñ, ñii di ñu xalaate, ñii di xalaate ni doomu aadama bi noonu. Doomu aadama li fi mu ngi jàkkaarloo dara lu loolu rëy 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 day mel ne des fois du bëtam. Waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha ku ko xam, ñoo ko xamoon Sëñ Saliou Touré ñi wàññi ko bu yàggute, ñoo bokkoon nekk ci daara ja. Alaaji Moussa Seck dégg naa ci moom mu ne kër Sëñ Mor Mbaye Cissé ba nëgë ni nii la ma sa mel. Ko xam li mu toggoo ci jaamu Yàlla, lu mënoo ko fekk wenn waxtu te fekkoo mu yor téere bi di jàng. Bu yoru téere bi di jàng ma ngi ca ta dayre loo xam ne ñun ñi di gone attunuñ ko. Yitteem kawe na kawe goo xam ne neexutu natt. Waaye li muy fonk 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 jaamu Yàlla di taxaw guddi, li muy wàcce ci Alxuraan nooru daal di nekk xasida yi kenn xamul nu mu toll. Wër sa mën a ànd ak jaxasoo nit. Waaye li loolu di rëy rëy rëy, lu nit ñi bari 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 lépp da koy dégg te di ko lijjanti. Kon moom dafa boole lépp. Kilifa la goo xam ne nag ñëpp ñu ci ñee. Ndax kuy xool da nga xam ne kilifa gu mel ne Sëñ Muntaxa boo ko war a xool ci àdduna, ah man de xawma ko. Kon nag war nañoo góorgóorlu bu baax te jéem a njëkkante. Ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraat, am na ku ko fi wax léegi. Wa fii zaalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Njëkkante gi mooy jéem a fexe ba njëkkante def lu baax ci yoon, ndax moom kat li ko waroon ci kilifaam yëpp, waxuma la sax njabootu Sëñ Tuubaa gi, waaye Sëñ Moussa Bassirou magam rek ni mu ko doon tërbiyewoo ñun ñi kenn defu ko ci. Moom mooy sëtu Sëñ Tuubaa bi njëkk a jiite doomu Sëñ Tuubaa yi ginnaaw. Kon loolu moom tawfeexam nit ñi dañuy fàtte wala lañ du teewlu, waaye Sëñ Muntaxa te bëggul daray boppam, amul daray boppam. Cheikh Ibrahima xam na ci dara.
Lu ko nit indi lum rëy rëy mooy yóbbu ko ci yëf Sëriñ Tuubaa yi. Nangu te moom moo boppam dara ci àdduna. Kon nag kilifa gu mel noonu ko am war ngaa xam li nga am lu mu doon. Te lii ab soññe rek la, ndax faat sant sax lay wax, ndax soññe amatu ji. Ndax ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Abdou Lahad waxoon, dañu ko jàngaloon ngir bëgg ñuy xam fi ñuy def suñu tànk. Dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa de ba mu xamee ne bi muy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, neen dafa bokkoon ci pàggutéefam li ñuy tuddee xutbaane yeeti, xutbaane yi ba mu génnati njabootam, neen bokk na ci pàggutéefam. Mu ne nag ba mu xamee ne amul kenn amul ñaar, te ñim yor mbooloo, lim yor mbooloo la, mënu ko jox kii bàyyi kii. Neen dafa dajale lépp def ko ci waxande. Waxande wi nag mu dafa am kànnaar, mu jël caabi ji tokk teg ko ci loxol ki jiitu, ki mag ci njaboot gi. Mu ne gaal gi nag li muy bari bari alal njaboot gi ci nekk. Kon ki jiitu ki ne ci kanam na xam ne alal njaboot gi la yor. Kon kenn sañu ko ca laaj te jox ko ca. Waaye njaboot gi nañ xam ne kenn mënta ubbi gaal gi te jaaroo ci moom. Mu ne jotaay boobu nag li muy rëy rëy, képp ku Sëriñ Tuubaa tànn ba teg ko fa da ko mate. Mu ne bala la faa teg nag dana la peeseeg bindee fi. Bu la peeseeg bindee fi, buñ la watee mu dooleel la ba nga wat leen. Daane boobaa nag boo ko xasee ba doon lépp loo xam ne balaa la buy wàcc ci kaw suuf, balaa wàcc ci nit ñi, day wàcc ci jëmmam, mu yenu ba diis la jeex ñu door ko séddale nit ñi. Mu ne waaye lépp lu yiwu Yàlla buy wàcc day wàcc ci moom, mu jël ca ba fees dell, mu door tasaaroo ci bindéef yi. Kon nekkal Sëriñ Tuubaa loolu waxe Sëriñ Abdou Lahad. Kon nañ xam bu baax li nga xam ne moom lañ am. Lii nga xam ne moom la wax barki démb bi itam joxe ci digal, sant ko ñetti kuréel yi, mooy waa Touba ci kanam, waa Hizbut Tarqiyyah, commune Touba. Loolu xalaat la boo xam ne sëñ bi 2021 ba mu jugee ci xalwatu bi la ko njëkkoon a xalaat, boo sax gënoon naa yaatu, ndax Muxaddamatul Xidma ca la bokkoon, Rawdu Rayaahiin ca la bokkoon, am na yeneen daayira yu ci bokkoon. Moo ko bindal boppam, Sëñ Ahmadu Badawi xam na ci dara, Sëñ Moussa Diatara xam na ci dara. Ba mu génnee ci xalwatu ba rek la xalaatoon da koy dajale, ginnaaw bi la ci soppi ko waat. Kon bu mbir mi xawaatee Yàlla def mu joxewaat ndigal, yàqut benn daayira bu ci ne la nga waroon def soppiwu ci dara. Kenn ku ci ne la kuréel gi nga yor su yàqu ci dara. Waaye nag ak taalibe moom la Sëñ Abdou Lahad daa wax, Sëñ Abdou Lahad daa wax ne ak taalibe xel mu dafa jëm, xel mu dafa jëm ca. Sëñ Saliou daan wax ne ak taalibe am xel du ko womat. Ndax nit bu fekkee da ngaa ñëw ci sëñ bi jaayante, bu sëñ bi xasee tànn wala mu xalaat amutoo xalaat. Bu dee murit nag bokk, ndax wa ma huwa salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari. Loolu sëñ bi ko waxal boppam. Salabul ixtiyaari mooy bu sëñ bi xasee wax amutu xalaat. Te alxayru fi maxtaaruhu muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru. Liy jóge ci sëñ mu xalaat ko rek mooy li ñuy jëriñ. Waaw, am na feneen fu mu ko waxee ne fal isnu shartun fi xabooli shay'in. Kon laa tafalu shay'an bi xayri isni, fal isnu shartun fi xabooli shay'in. Lu ngeen def rek na ci ndigal jiitu. Bu ci ndigal jiitu lu xalaat yi rëy rëy rëy, tubaab yi ñëpp xalaat. Barke du ci ne. Kon lii ndigalu sëriñ bi moo ci joxe ndigal itam, yemu ci joxe ndigal moo na caa yem. Bu joxewoon ndigal yéen ñëpp kenn ku ne da ngay wax say compte joxe, ndax kenn ku ci ne yaa ngi ci woon. Ndax bu dee waa Touba ci kanam defar nañ assainissement ba tey, Sëñ Yuusu mi di ko sëñ mujj sant, këru xasida képp mën na 3 milliards te yàqu seen addiya 500 millions. Sëñ Abdou Lahad Ka mi commune bi guddi bi ca ñeent ca. Kon kenn ku ci ne bu la ko santoon nga dem. Waaye nag nañ xam ne mbirum Sëñ Tuubaa menn mbir la, wenn yoon la, benn bëgg-bëgg la, benn kàddu la, mooy Sëñ Muntaxa. Keneen amul, man mi awuma, keneen amul, Sëñ Muntaxa rek am. Kon nag loolu bu ko ñëpp déggee noonu, te mooy li war am. Dafa am sama kilifa bu baax, doomu Sëñ Saaliw, daa wax ne pouvoir boo xam ne lu mu rëy rëy rëy, Bu la boree ne indi sama caabi doo doonte dara, loolu du pouvoir. Kon pouvoir amul benn pouvoir, mooy suñ mooy ki fi nekk Sëriñ Tuubaa. Du lu ñu délégué it, man si nanguma ku ma délégué dara. Moo tax jëf yii sax bugguma ci dara lu jaar ci man. Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ko neexoon, ndax nit ñi li tax man la ñaa soññewu ma, damay sant. De barki biir lañ ko jox, démb ak tey li fi ñëw kenn xamul nu mu toll. Li fi ñëw ci sëñ bi kenn xamul nu mu toll. Ngir noppal nit ñi rek, ndax ñu ci ëpp murid yi moom dafa am loo xam ne Sëriñ Tuubaa ko def ci ñoom. Man mii li may nekk nekk seen kanam, Sëriñ Tuubaa rek leen doy. Ku ci am la la gënal sa addiya sëñ bi nga ko yóbbu. Démb ak tey yëg naa ñu bari woo nañ ma, ñee nga yóbbu seen addiya, ñee nga dajee seen addiya di ko yóbbu sëñ bi. Ubbi nañ compte yi, waaye la leen gënal mooy yóbbu ko ci sëñ bi. Loolu yoon yóbbu bindoo noonu. Boo laajee daayira yi sax dañ la ko wax, dañ naan la daayira yi bari bu ñu wootee bu nee sëñ bi ubbi dañ naan nañ ko xaar. Waaye nag ngir jàppandal nit ñi, ngeen xam ne ñëpp mënuñu àgg ci moom, ndax boore na ñaari liggéey, daayira Sëriñ Tuubaa yi màggal ba na ngeen ubbi, sëñ bi day ubbi. Bu ko bëggee boole di jël lii te sëñ bi lii nag bëgg koo jaxaseeg kon Sëriñ Tuubaa bi, ndax nee na day liggéey bu rëy, ndax xam na nit ñi sonn nañ, ndax ku gis ci télé bi quartier diggante ay kër ñaar ngiraaneen rek ngele moom foofa yow si jëm boobu doo da ngay fàtte sa bopp, ndax ay mbedd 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 yoo xam ne lu kër rafet rafet ndox ma nangu na ko. Loolu liggéey bu rëy la. Kon la gën a jàmp mooy fexe ba xëcc ndox mi génne ko ak dimbali ña fa ne. Li nit ñi dajale it sëñ bi da koo ber dugal ko ci kon Sëriñ Tuubaa bi, la fay ñëw ci moom da koy dajale, bu noppee kër yooyu mu bëgg a def ci la koy def, jëlaat addiya ba fu mu dolli ci. Kon loolu rek, kon nit ñi moom soññuñ leen la Sëriñ Saliou doon wax naan joxe bi daa jiitu laaj bi, waaye lii itam ba kaddu sëñ bi yëkkati ko rek, buñ la doon wax nit ñi li ñuy joxe sax da nga naan mënta nekk. Ak fi jamono toll ñu door a jóge ci màggal démb ba tey li fi ñëw kenn xamul nu mu toll. Nit ñi ñiy woote daa bare bare bare, maa ngi indi ñi maa ngi joxe 40 millions, kii ni maa ngi joxe 10 millions, kenn xamul nu mu toll. Kon loolu dañ leen di sant sant yi. Kon Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay yóbbante ci Sëñ Abibu mi nga xam moo jiite daayira Touba ci kanam, ci seen yitte ak seen taxawaay ak seen posture. Boo gisee léegi man la jiiteel, damaa xam xaal bi nga toll, ndax man xam naa la, moo tax xamantuwuma la. Waaye juróom Sëñ Abibu dafa dund ak Sëñ Tuubaa lu yàgg, ci sama nopp ma dégg bari na lu may nettali Sëñ Tuubaa, ci moom laa ko dégg. Waxuma la ni mu demee ak sëñ bi ak maamam muy Sëñ Mbàkke Kajoor, ak ni ko Sëñ Tuubaa ay woon ak ci diggam ak moom ci lu xóot loo xam ne neexut wax ci waxe mbooloo. Waaye juróom ba ko bañ koy jébbal sëñ bi, ci làmmiñam laa ko dégg, sëñ bi da ko ne: "Ah, yéen de xanaa da ngeen a kii rek, waaye jëru ko, ndax jébbale nañ leen yéen ñëpp." Fas foofu rek ne ci moom. Kon sant ñu Sëñ Abibu ci taxawaay bi. Sëñ Maam Mor, yow itam, yow mi nga xam ne yaa jiite daayira bi, nga jottali ñëpp seen cant ak seen gërëm, seen positif, seen taxawaay. Sëñ Yuusu, yow itam ñu ngi lay sant bu baax, ndax baat bi leen sëñ bi di wax naa la ko démb, baat boobu génne moo ko Sëñ Muntaxa coof moo leen ko seeral ne yéen dana Hizbut Tarqiyyah dañoo soldaar yoon wi. Loolu soldaar na xam nga ko, mooy ko dul amu tànn, mooy ko dul xalaat, mooy lu ñu la wax rek doo ci xalaat. Kon nag yéen itam liggéey bi ngeen def guddeeg bëccëg yéen a ca fu sëñ bi mën a nekk, togg yaag ñam yaag ak lu mu leen digal lu mu jafe-jafe, doo xalaat ne lii mënta nekk, dañuy jug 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 jëm ci rek. Kon dañ leen ñaar yaag ñu ngi ko seq ñëpp, Yàlla neen Yàlla gën a defal ndimbal tawfeex. Sëñ Abdou Lahad Ka, yow itam ñu ngi lay sant bu baax, ndax mbirum Popenguine ba mu amee jafe-jafe, ministère bu woote na, gouverneur bu woote na, ba ma woowee may leen génn leen ci te bàyyi moo wax ak Abdou Lahad mu lijjanti ko, ndax moom xam na ni mu koy mën naa wax ak ñoom, ndax foofu ay kilifa fa ne. Yéen nag loolu moom, waaye ñu ngi lay sant yow itam, ndax suñ siit dama boole yow yàgg na, Sëñ Muntaxa boole ma yow, te yaa ngi koy sàmm di ko jàpp. Lam loo xam ne lépp lu la Basiir wax juru nga ñëwaat ci man di ma ko wax, yàgg na boobu jamono El Hadj Baar la ba nëgëni. Kon boo sax yorugul maire bi, ba mu la tegee ci maire bi, ndigal loolu la la jox te yaa ngi koy topp. Kon yow itam ñu ngi lay ñaan bu baax. Li ngay daj metti, ndax dëkk bi moom daa yombut, ndax borom sañ-sañ yi fi ne ak borom xalaat. Kon ku leen yilif 10 at rek, ya ndimbalu Sëñ Tuubaa la ak Sëñ Tuubaa la ci. Kon.
Ñu ngi lay ñaanal rek ngërëmu Sëriñ Tuubaa, ndax ngërëmu nit ñi amul solo. Ndax yaakaar naa loolu suñu bi laa ko déggoon sax, bu leen sonn ci sàkk ngërëmu bindéef yi, ndax neen kenn mënu ko am, te ko ci sonnoon ba am koy du la jëriñ dara. Kon nag na ngeen fexe ba sonn ci sàkk ngërëmul Yàlla. Yàlla mi nga xam ne bu leen gërëmee bindéef yi gërëm leen te duñ ko sañ bañ. Kon loolu suñ bi ko waxoon, suñu bi laa ko déggoon. Kon loolu rek am, loolu rek ci am solo. Kon yéen ngeen góorgóorlu. Góorgóorlu yi mooy xool ndigalu Sëriñ Tuubaa te bañ a indi xalaat, ndax xalaat moom boo ci xasee dugg du sotti, surtout rawat na yoon murid, yoon sañ na ko, waaye yoon murid moom salabul ixtiyaar la Sëriñ bi wax moo jiitu. Bu Sëriñ bi xasee wax amatu xalaat. Kon góorgóorlu ak dogu rek, te xam ne Sëriñ Tuubaa moom la maam Thierno waxoon rek, ba mu ko sante këru Tuubaa gii muy jumaa ji, ne ko defal ma ko sàkkiti weñ, fekk mu daje guerre 14-18, ñu bari di ko découragé naan ko li Sëriñ bëgg mënta am, wala dama ci Sëriñ mu soppi la ndigal. Loolu yàgg na jamono. Wa minhum llaziina yu'zuuna nabiyya wa yaquuluuna huwa uzunun, benn nopp la. Loolu yàgg na fi. Ne ko dama ci Sëriñ mu soppi la ndigal, ndax sëriñ bi xamut fi jamono toll wala xamut seng, ndax kenn mënta dajale daal, ndax jamono ji dafa naqari. Guerre bi déclaré am na, bateau yi ñëwatuñ, kon boo amoon xaalis bi mënoo ko jënd. Sëriñ Saliou nee na Cheikh Ibrahima Faty ne leen néew ma xaw ma Sëriñ Tuubaa de, waaye yéen néew ma xaw ma seng, astafurlah, waaye yéen xamu leen Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa du santaane mukk lu dul am, te du ma sant mukki lu ma dul def. Nee na ba mu liggéeyee kër ga, kër ga matoon na kilomètre, lépp ay ton ci def, seng yaag pont yaag lépp. Loolu mooy mbiru Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom la Sëriñ Abdou daa wax rek, liggéey Sëriñ Tuubaa yomb na, day féetewoo coono ba bàyyi la sag ba, day féetewoo coono ba bàyyi la sag ba. Loolu rek ci ne kon nañ góorgóorlu te xam ne liggéey bi jeexagut, te nit ñi sonn nañ, sëñ bi yërëm na leen lool. Moo tax xaaru ci kenn da ci xaarut. Lii ma doon wax ci waa Pouf di léegi, loolu lu yomb firi la. Sëñ bi mu wootee 28 yi, tubaab bi di woote juróomi impôt, nit ñi dañ leen di sonal lool, ñu gànt nanguñ ko joxe. 28 yi nag nit ñi di njëkkante di ko joxe, di ko joxel seen doom, di ko joxel seen baay, kenn ku ne jaay la nga am joxe. Tubaab yi bañ ci jaaxle ñëw ci sëñ bi ne ko ah ñun de dañoo am jaaxle, ndax juróom la li ñu laaj nit juróom wala juróom-ñaar la, lenn la ci juróom. Juróom yi ñu laaj nit ñi nanguñ ko joxe, yow nga laaj 28, ñu koy njëkkante ba la koy jël. Sëñ bi ne leen loolu de lu yomb dégg la, yéen de man de ñi yéen li ngeen laaj, laaju leen ko ngir Yàlla, joxuñ leen ko ngir Yàlla, defalu leen ko ci Yàlla. Man nag li ma leen di laaj, dama leen koy laaj ngir Yàlla, ñu ma ko jox ngir Yàlla, ma leen koy defal ci Yàlla. Am na fenn nu mu ko misaale woon ne leen yéen neeti adduna yi da ngeen a yilif nit ñi ci jëmm, ma yilifi ruux yi. Loolu waral ba ko ñee bëggee mutta ba ndigalu sëñ bi àggee ñu nangu ko. Loolu moom du fi jug. Sëñ Tuubaa moom la sëñ bi daal di waxoon rek, xol yi nangu nañ te dootuñ gàttal. Ñun ñëpp suñu yoon néew ci kenn, doxaluñ ci dara. Wax naa ko ni démb, ma ne ko man mii léeg-léeg nit di lay jéem a yëkkati ka jeeñ naan la liggéey bu mënoo sa ñàkk, ma ne ko màggal goo xam dox na 100 at mosoo caa doon dara, te da nga faatu lu yàgg muy doon dara. Boo jàppee bu la nit dee jey nga koy gëm, loolu tax ab dof nga. Kon sëñ bi dee sant bokk taalibe yi, ndax ni ñu wuy see moom sax yéem na ko. Kon mi ngi leen di sant bu baax. Sëñ Cheikh Diop yooyu itam ñu ngi lay yóbbante ci Soxna Bali ak cant ak ngërëm ci jëf ji mu def, ndax yàgg na ko jëf sax, waaye li ci ëpp solo mooy xam gi mu xam ne bokk Sëñ Tuubaa moom la ci am solo mooy jëf. Waaye boole gi Sëñ Tuubaa boole ci boppam, loolu kenn tànn lu ko sa bopp, waaye lay jariñe ci sëñ bi nag mooy positif ak taalibe yi. Kon xam gi nga xam ne bu Sëñ Muntaxaa santaane kenn waru ko caa jiitu, ndax Soxna Jaara kat xam ñëpp xam nañ ne cër bi mu am liggéey Sëñ Tuubaa ko may. Kon Sëñ Tuubaa moom looloo ci waaye rawee rek mooy jëf. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal itam ci liggéey bii muy liggéey Sëñ Tuubaa di ci liggéey Soxna Jaara. Yàlla na ko ci Sëñ Tuubaa dimbale ba fa mu ko bëgg a yóbbu mu àgg fa. Te xam ne sëñ bi moom la ma waxoon, la mu ci daali woon rek, dana woon bokk na ci njariñul àddina, dana fekk fa dara nekkul mu def fa dara, dana fekk fa dara nekk mu bari ko, dana fekk fa lu bari Foo lu bari nekk mu barkeel ko. Kon nag lu ci waay jëf na nga xam ne sa bopp nga ko jëfal. Sëriñ Tuubaa moom am na ñëwul bor daa am pay. Te màggal Tuubaa gi weesu rek firnde la ci. Liñ commandoon mu jëm si ci réew mi ci ay lekk mu war a dem ay ñaari weer, màggal gi daa jël yóbbaale lépp. Te nit ñi jàpp nañ ne màggal gi fii fi mu toll ci digg nawet dana ci feeñ. May leen da ngeen xamul Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Màggalu corona gu firnde la ci. May leen màggal Tuubaa gi mooy dàq màggal gu fi mas jaar. Ñëpp maase nañ ci nangu ci ne màggal gu fi mas jaar gée ko dàq. Loolu moom du ci ñoon, Sëriñ Tuubaa la. Da ko jaayante borom ba suñu borom fay ko. Ku ca ne it bërigo da suñu daa wax bërigo mbarsal la rek. Boo ca tegee sa loxo mu dem, boo ca dugg sa loxo mu dem. Kon nag yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dimbali ba suñu xol di nangu te muy dëppoog suñu gëm-gëm nag, dëppoog suñu pëseef. Ndax Sëriñ Tuubaa kat daana wax ne kenn mënu maa nax, ndax nee na yàlla kenn mënu ko ndax moo sàkk ay nax, waaye Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko wax.
Dëgg la.
Kon li ñuy wax ci suñu làmmiñ yi nay ne ci suñu xol yi. Bu dee mbiru àdduna mbiru àdduna la, waaye sa digg Sëriñ Tuubaa moom loo ci wax nay doon dëgg ci sa biir xol. Boo ko defu ci sa biir xol kat, wallaahu muxrijun maa kuntum taktumun, suñ borom daan la génne weer la. Ndax Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko ndax. Ndax liggéeyam bii dafa ñor lool te da cee son lool, kenn mënu ko yàq. Moo tax waxtu wu ne dama naan leen buñ naan diw daa jaay day jaay yoon wi, maa ngi leen yoon kenn mënu ko jaay. Ku ko jaay doo lekk njëg gi.
Déedéet, barke borom Tuubaa billaahi.
Kon nañ gën a góorgóorlu te yéen ñii nekk ci liggéey bi lu agsi ci seen loxo agsi na ci Muntaxa, ndax loolu la jub. Ndax ba ma ko sëñ bi joxit, sëñ moo na koo def ci compte boppam ne bu ngeen soxlaa jël si ko, wala man mii mu ko joxe ma ubbi compte ne bu ngeen soxlaa ñëw jël si ko ci man. Waaye bëgg mu yomb ci nit ñi ak leer ci nit ñi moo tax ñu def ko benn compte boo xam ne yéen ñi nga xam ne ñëpp xam nañ ne lu ci dugg lu leer lay doon ba liggéey bi jeex. Bu liggéey bi jeexee it ngeen jëblaat sëñ bi léegi kenn ko ne dem dellu ci liggéeyam.
Macha Allah.
Noonu képp la demee.